Sant Seydi Baram Muhammadu Ñas feeñ na Soodaan waaye Barama alhamdulillahi may sant Seydi Baram Imam Muhammad ñëw na Soodaan baay Barama Ñas Kumba yaa ñu andil nasrul xaqi bil xaqi télé bi feeñal waqi Seydi Barama dara wumpatuñu ci pey bi ngir nasrul xaqi bil xaqi moo fi feeñal mbiri bàyyi barke Barama. Sant te nañ Yàlla soldaar bu mag bi ñëw na xuus ci digg mandingu suñ baay baay Barama. Imam Muhammad Ñas kile jëfee ndigal Imam Hasan moo ko tëbbu waaye Barama samp na daara di jàngale, samp na masjid, tey mu andil ñu nasrul xaqi waaye Barama. Imam Muhammad kile xam Qur'an te di ko xam le yéen kile jàngale hadisu nabiyu barke Barama. Xam Yàlla gu wér moom la def te di ko xam le Ñas Ñas Gumba yow sooyo barke Barama. Sa baayu baax yi ak sa baayu baax yi lañ la digaloon.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي